Daa bari.
Ayca ayca.
Na créé cérémonie.
Kese.
Woote.
Yow lan nga woon?
Man Yàlla dimbali na ma ba dund naa affaire banditisme, bàyyi naa ko, maa ngi samay sareet, yor samay bee di liggéey.
Léegi affaire banditisme noo ko dundoo, mën nga ci ñëw?
Affaire banditisme, damaa dem ba dugg koso, xam ne sama yaay yi mi ngi waaj a jeex. Ma génn xool ko, xam ne li ma nekkee nii man la sawaay, su ma ko bàyyiwul danaa rey sama yaay. Yàlla dimbale ma, man la sawaay suur boobu noonu yoroon naa benn 250 000. Ma dem sama kër soo man tey suur boobu noonu sax lu tax ma jënd mbaam mi, alkaati ñoom ramasoon. Bi ma alkaati ramassé, mu bëkkanteeg benn saretu mbaam, mu ne ko mbaam mi da nga koy jaay, mu ne ma waaw. Ma ne ko nag loo lu may jënd lu ne day am témoignage. Yaa ngi déglu, ndax mbaam si mbedd.
Maanaam bi ngay génn ci banditisme bi ngay den.
Waaw.
Bi nga ci nekkee ba jékki-jékki yow bàyyi nga ko léegi.
Waaw.
Mais léegi yow bi nga ci nekkee nan nga daan def?
La ma daan def.
Waaw.
Man daal dama daan taxaw si mbedd yi di gens. Léeg-léeg ma jël téléphone jàmbur.
Maanaam sàcc quoi.
Waa, sàcc. Ma dem ba xam Musuma agressé.
Mosoo agressé. Mosoo agressé nit.
Musuma agressé nit jël alalam. Man daal loxo ci poche laa daan def sa banaa ko. Ba ma demee ba xam te amatul sens laa ne ko ñukk. Xam ne lii amatul sens, ma jënd samay pas ak sama waa jënd samay mbaam di liggéey. Ba ma ko bàyyee ne man la saa yi tuxut ma am jàmm. Alkaati nag heure bu ma fekkee sama kaw sere dañ naan ma yow doon nga dindi affaire banditisme, loo yor dañ koy jël, dama jaay doole si loo xamante ni teguñu ko fenn. Am na suur boo xamante ni bi sax damaa fekk si marché bi, doo nga daara jaay ma añ, fekk si ma ñu fekk si ma 20 000, ñu jël ko yóbbu ma jaay ma doole. Samay mbokk wax ñu ne leen nanga ma ki nanga yóbbu.
Nuñ ko yóbboo?
Loolu nuñ ko yóbbu, dañ maa fekk si marché bi may añ, ay booy doo nga jaay ma añ, ñu fekk ma dugal ma si oto bi ma yóbboo, làmb sama poche, génn 20 000, jël ko yóbbu. Mu ngi ko yóbboo nag man la.
Bi nga ko yóbbu loo leen wax?
Dama leen wax sama xaalis mi ngi nekk man, ñu ne ma bàyyil ñoo koy téye. Maa leen téye leen ko, ñu téye ko ban àgg, ñu dem seere poste bi génne 3500 ne 3500 yi la moom. Ma ne ko seere poste bi du ma dugg. Mu tax ma ne ko sama 20 000 diw la kaa jël. Ñu woo sama yaay, sama yaay ñëw na leen kii bi muy génn si kër gi mi ngi woon ne 22. Mu wane preuve bu nga ko xottee fii la ko si man xaalis moom ma Waaw, fii laa ko dugaloon.
Fii nga ko dugaloon.
Ñu xott ko jël ko.
20 000 foo ko jëlee boobu yaa ngi ci banditisme?
Non, ñaar Boo agressé ma.
agressé woo. Mais bi ngeen nekkee ci banditisme nu ngeen daan def yéen pour bu ngeen di jëlee nit, maanaam bu ngeen bëggee ngeen jël nit téléphone am, ak yenn heure ngeen doon génn?
Ñun bëccëg heure bii rek. Waaw.
Bëri woon ngeen?
Non, kenn rek lañ daan doon.
Noo koy def boo ñëwee?
Non, dañuy jël suñu loxo suñu poche dugal génn dem suñu yoon.
Mais Dal ci kawam.
waaw. Non.
Ngeen ko daan sàcc daal.
Waaw.
Mais nag Yàlla def ba léegi nga dem ba loolu maanaam nekkatoo ci léegi.
Nekkatuma ci.
Jaaroon nga ci.
Jaaroon naa ci.
At yaa ngi ko dund?
Ñaata at dund naa ci ay 4 mois rek.
4 mois yoo xam ne yow dund nga ko.
Waaw.
Yoo xam ci bandi yi nga tiis nga newoon.
Waaw.
Mosoo cee rey kenn wala nga.
Non, musuma see gaañ nit, musuma.
Fan nga daan, da nga daan fréquenté ci fan?
Non, su marché bi rek laa daan fréquenté. Yàlla dimbali na ma ba ma demee ba xam ne li amatul sens laa si génne.
Ak boole ak lan? Da nga gens quoi.
Non, daawuma gens.
Mais daa nga mandi wala nga jël ay pion yooyu?
Non, du ma gens, du ma naan sàngara.
Nit ki non, attention, léegi nit moom mënoo dugg ci banditisme te mosoo jël drogue.
Non, toxu man toxu rek laay def essence. Waaw. Loolu essence du ma ko jël du ma.
Mais daaw mandi.
Non, du musuma naan sàngara, musuma jël ay pion, musuma dem kër caga, musuma dem baar. Man daal lu ma masaan di am sama.
Daaw ànd ak ñoo xam ñoom dañ fay dem.
Non, man lu ma am rek sama yaar laa daan yut.
Non, dama ni comme ça gars yi nga daan àndal ngeen nekk ci bandi, amuloon équipe boo xam yéen ñi ay bandi la ñoom dañ.
Man su ma xamee ne sax da ngay naan sàngara du ma ànd ak yow. Ndax man damaa jàng alxuraan ba wàcc. Yër naa téere yi, alxuraan amul leen lu mu si ump. Moo tax affaire yi naan sàngara ila affaire yi dem fekk nit tuur dara tam affaire yoonu xalaatuma ko.
Mais daal yow daa nga sàcc ko.
Waaw.
Mais ay téléphone nga daan jël.
Téléphone kese. Du ma jóg guddi tamit, bëccëg laay jóg. Waaw. Sa poche laa koy fekk jël ko, su ma waxee man la maa ngi jégalu. Ma demee ba xam ne li amul sens, marché bi ñu ma siy door si laa génne lépp ba lépp sama baay jënd ma lijjën samay bien di liggéey, sama yaay ak sama papa nekkuñu. Waaw, su ma demee ba xam ne sama yaay mi ngi commencé jeex, maa ngi koy bëgg a rey, si laa génne si affaire Waaw.
ba. Nga nekkee ci banditisme. Bi nga nekkee bandi quoi.
Waaw. Sama yaay da doon bëgg a ji jeex. Ñëpp naa ma sa yaay bu sa yaay ji bu dee yaa ko rey, moo tax ma génn banditisme du yor sama bien di liggéey. Xam nga maa ngi yor sama bien di liggéey nag, ñoom alkaati ne ma may sama jàmm nag. Ndax man awma kenn ku dul sama yaay, man sama yaay moom laa nekkal, man sama yaay.
Banditisme dañ koy jàng.
Non.
Da ngay jékki rek dugg ci wala say morom ñoo la ci dugg?
Non, man lii man sa daara ji laa ko jëlee woon.
Noo fa daan def?
Waaw, sa daara ji fa dama daan yelwaan ñu ma daan sas ay fanweer ak affaire yooyu, ma daan sàcc ay dugg si kër fekk fa benn tarmus wala benn kuddu wala benn kii ñu naanee café.
Kaas.
Kaas yi yooyu noonu, dugg si marché bi, marché Ndumba Diop, jaay ko, sàcc ko, am si benn wecc, ndax lan bëgg a yóbbu sama li ma si daara ji. Si daara jooju noonu chaque alxames kese leen na yelaane. Si laa jëlee loolu ma dem ba xam ne daara jàng naa alxuraan bu wàcc nag. Loolu nag si laa commencé jëlee banditisme. Bu Gañu ma si dara, moo tax ma ba ko.
Banditisme loo ci gagné? Rëcc nga ko.
Rëcc naa ko bu baax.
Léegi nag ñi ci nekk nii moom loo leen wax?
Ñu ma sañoon ñu ba ko.
Maanaam banditisme.
Banditisme amul sens. Ndax say mbokk buñ xewlee sa doo su bëgg a dem.
Lu tax?
Ndax ah da ngay jàpp ne yow man la saa boo demee yaa tam ñu xool la benn baat boo xamante ni bi neexu la.
Maanaam sàcc nga daal.
Waaw.
Léegi yow ñaata yoon nga dugg kaso?
Ñaata yoon? Dugg naa ñetti yoon.
Kaso.
Waaw.
Ak kaso bu dugg bu ne ñaata nga tëdd peine?
Waaw, benn bi un mois la, benn bi 15 jours.
Ci biir noo ko dundee?
Metti na trop.
Na aca lan ak
Metti boobu noonu foo ko takk paase na ko.
Mooy lan?
Maanaam lekk ga baaxul. Tëddaay bu baaxul. Nit ñaa ngi bëgg a dee paquet la gardien yi may dëkk nañu jàmm du la dóor du la métallisé daada boo xam ñu ne la fii de sa kër bàyyi suñ kër la lu la neex la ñuy def. Xam ne man la saa nit ki nga jàpp ko ba noppi joxoo ko àq yelleef joxoo ko lim moom, xam nga ne metti na. Nit ki boo ko jàppee da nga kaa war a jox lim moom, waaye jàpp ni.
Mais yow du léegi ba léegi da nga xaw a indice quoi, comme ni nga mel nii. Sa kanam gi nii mu dagg wala nii nga mel nii.
Non, lii
ñoom taxul ak sa bëñ bi dañ nii lu dindi bëñ yi.
Non, bëñ yi nii lii nii.
Da nga doon xeex wala?
Waaw, xeex la.
Sa gars yi ko du ñoo si doon.
Non, si marché bi laa doon xeex.
Booba da ngaa sàccoon xanaa?
Non.
Lu ko luñ la def?
Benn gaañ laa doon, benn dof bu mën a xaañ. Moo ma xaañoon fii.
Ci bëñ bi bu bëñ Wadd.
Waaw. Waaw, mooy def bu ñëpp xam nañ ko fii, moo ma xaañu, moo leen samay bëñ, waaye du sàcc du dara. Ay booy dong ñoo ko doon tooñ sur boobu ne maa leen moytu leen kii Salim du moy si la xeer wi egg wadde samay bëñ. Bu ma demee hôpital 28 sax loolu leen ma wax na ma ay maire ngi maire ay maire ngi nii toj na seen wàcc na seen i bët, ñi wàcc na seen i bët, ñi wàcc na seen i bëñ. Ma ne alu moo ma xaañ. Ba ma xaañee ba si ginnaaw suba nga sax ba ma gisee fayu naa ndax wérut. Ba ma fayoo tamit samay mbokk buus yi na ma ah ma ba ko fayoo tamit ñu ne ko si marché bi na ma doo dem, sama mbokk buus yi ñoo ne ma ñoo daan ne moo xaañ mu fayu moo ma def lii.
Comme ni ma wax ni léegi ni nga indi sa nii. Taxul gars yi ñoom ñu lay topp rek.
Non.
Ni nga nekk ni nga mel nii moo ndax li nga newoon ci bandi ba léegi da jeexantal da des sa kanam.
Billaahi wa taala.
Taxul.
Barki Seexul Xaddim.
Nga fekk daal yow moom.
Jàpp ne man na sa waay mooy loolu.
Te day lu ñu lay def?
Dañ may dóor wala ñu palpe ma di fekk si man xaalis jël ko jaay ma doole na ma waroo wax. Métti na trop.
Li nga nekkoon bandi quoi.
Waaw, sa man banaa yor samay seret di liggéey.
Léegi yow yan lan nga def ba peine bi ñett 3 ans yu nga tëdd ko mu tëdd ñetti peine loo def?
3 mois.
Ba tax ñu non ba tax ñu dugal la foofu lan nga def?
Fan?
Kaso.
Koso ba.
Waaw.
Benn bi ah jote ak ñoom laa.
Non, leer na, leer rek na leer.
Damaa jote woon ak ñoom.
Loo jote woon ak ñoom?
Rébellion, jàppante ak ñoom xeex ñu tàppal Si marché bi leen ma fekk rek comme nii ba nga maa jaay doole ma xeex ak ñoom.
Loo def?
Ma àgg ñu ne ma rébellion, tàpp ma rébellion yóbbu ma njaareem.
Nga tëdd fa benn weer.
Waaw, benn weer.
Beneen bi ci des?
Beneen bi ci des man la sa benn téléphone jàmbur laa jëloon.
Moom nga sàccoon?
Waaw. Waa ji taxaw ñu laaj ko ne ko yow kii da laa sàcc, mu ne leen kii sàccu ma. Ñu ne ko nu mu demee, fekk sur boobu noonu waa ji sax dëgg la man maa ko doon waa ji jël, du ma la nëbbu. Waa jotumaa jël. Fekk man la sooy am ñoo xamante ni bi xàmmee na ma daanu kii di la doon waa ji sàcc. Waa ji ñu ne ko indi sa téléphone, ñu dem police. Waa ji ne leen sama téléphone du ma leen ko jox, ñu jël téléphone bi ñoom ñu téye ko, ma ñëw police ñu ne leen waa ji ne leen man du ma taxaw ni kii damaa sàcc ndax sama téléphone maa ko génne sama poche. Ñu ne ko loolu na waa ji sàcc, waa jotu laa sàcc. Maa leen seef kii dama ko doon waaj sàcc, jotuma kaa sàcc, loolu lu si yoon wax. Ñu ne ma wu yow waroo wax, yaa doon waaj sàcc kii jotoo kaa sàcc, yu yëpp leeruñu. Waa ji dem ñu ñëw tribunal, waa ji buñ ko woowee mu taxaw, procureur bi ne ko ki loolu la sàcc, mu ne ko noonu ki sàccu ma. Mu ne kon yow loo fi ñëwee? Mu ne ko man danga maa woo téléphone daan ma compte damay ñëw ndax am ndax kilifa nga. Mu ne leen si bi ne ko yow est-ce que kii la doon waaj sàcc? Mu ne ko non, ku waaju maa sàcc, jël sama alal sàccu ma. Si bàyyi ma ñibbi. Booba léegi beneen bi si des problème mu rébellion jàppante ak ñoom la.
Non, xam nga bu njëkk loolu nga waxoon.
Waaw.
Ñett la, ñett yoon nga tëdd, da nga tëdd 3 mois.
Waaw.
Donc ñaari weer yi wax ma, mais beneen ba léegi leeragul lu la yóbbu kaso.
Beneen bi dama doon xeex.
Ko doon loo doon xeex ci loo jote woon?
Benn Benn kilaan laa doon jàppante sama kaw seret. Ma taxuñ tëj ma si au moins 15 jours. Damaa tëj bëtam fii. Loolu moo fa yóbbu.
Mais est-ce que nii ni nga mel ni comme ni nga indisé nii doo nit di dugg sa sat léeg-léeg mu xool la wàcc?
Non.
Ndax ni nga indisé quoi.
Non.
Kon daal yow fi ni mbiri bandi moom génn nga ci.
Ba génn naa si ba jeex.
Looy def fii?
Sama saret laa liggéey, su boo koy mën nañoo dem léegi moom la sama saret.
Léegi loo bëgg, looy wax?
Man kay ñu alkaati yi may population yi jàmm, population yi Sénégal yi sonn na, ambulant man ba si baram sareet yi sax dañ lay bàyyi nga xaw a liggéey tuuti ba boo soog a takk du ne sax tekk, bàyyi ba nga liggéey 10 heures 11 heures ñu kar la tekk la yóbbu sa poste ba ne la fayal 3000 wala 1500, yow 3000 nga fay 1500. Léegi yow man la saa fekk yow 3000 nga jot a daw dese benn 1500 su dund gi pépp mi am permis daa seer.
Est-ce que du li nga nekkoon bandi moom moo tax ñu lay def?
Ah, loolu man lu ñu koy def bëri na, borom sareet yu ñu koy def fii bëri na, du man kese lañ koy def sama sareet.
Looy tëjee?
Man kay man la saa ñu may population yi jàmm, suñu si sonn nan.
Yow kay yow
ñëpp tout man ñu may ma sama jàmm ak keneen ak keneen. Képp ku bëgg jàmm rek ñu may la sa jàmm.